Ak maam Yaasin Saaro gaañi yeewu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, moo xam ci bépp plateforme boo xamante ni jaami Yàlla yaa ngi ciy concentré wu di ci jëlee njariñ, moo xam chaîne YouTube boo an taxaw ñu wéri di TV, moo xam sama compte Facebook di Pape Niang officiel, moo xam suma compte TikTok di Pape Niang Social ak compte Instagram. Ñi nga xamante ni ñoo bëgg liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy def ba mu jaral leen lu nekk, bu Pape Niang àndee ak wérgu yaramam ñu ànd ci ak Pape Niang di ko encouragé ci liggéey bi. Bu Pape Niang tawatee, ñoom ñooñu tamit dañuy ñaanal Pape Niang, te xam naa ni musuñu ma gis bët ak bët, waaye dama leen a jaral lu nekk. Mu am ci samay yaay yoo xamante ni maanaam dañuy jooy sax ngir métit yi nga xamante ni ak nattu yi nga xamante ni moom la sunu borom wàcce ci suma jëmm ju xeebu ji. May sant Yàlla bu baax tey gërëm ki nga xamante ni moo di madame Seck nekk foofee ca diwaanu Amérique. Noonee lay sante ki nga xamante ni mooy Mame Assou Mbaye, ñu gën ko xam ci Miisu Mbaye, nekk président association des femmes sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Maroc. Noonee lay jaajëfalee ki nga xamante ni moom mooy Tons Mayoro Mbaye mi nga xamante ni moo ma doon accompagner hôpital, di ko ñaanal jàmm moom Tons. Noonee lay gërëmee ki nga xamante ni mooy mami mi nga xamante ni moom mooy toggal di ma jox may barkelu, wax dëgg Yàlla ma di ko sant di ko gërëm. Waaye di sant ki nga xamante ni mooy soxna Mariama, nekk membre ci association taxawu ñu wéré di bàyyeekoo fa mu dëkk ci Maroc, waaye di ma fekk fi nga xamante ni moo di Sidi Maarouf. Waaye tey jii ñu am mbégte ak xol bu sedd ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïcha mu Serigne Fallou. Bëgg gum bëgg Serigne Fallou lañ ko bëggee, ndax daa bëgg Serigne Fallou ba Serigne Fallou gënal ko léppam. Soxna Aïcha léppam da koo jël jébbal Serigne Fallou. Moom soxna Aïcha mu Serigne Fallou moo yëkkati xéewal yu tedd yi def ko ci ñaari jëmm yu tedd yi, muy ki nga xamante ni mooy Koddu Mbay di seen soppe, def ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Diouf di seen soppe. Mu ni ma sëñ Pape, ma ni ko waaw. Mu ni ma su ma sañoon doo mës a delloo Koddu Mbay ak Ndiolé ci seen kër ya, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom boo ko delloo xam nga li leen fay xaar, te lépp loo mës a def ci ñoom dafay yàquwaat ba delluwaat à zéro. Képp kuy jigéen bu xoolee Koddu Mbay yaramam dina daw, ndax xam na ni li ko dal ci néegu sëyam la ko dalee. Ku xool Ndiolé Diouf sa yaram dina daw, xam ni moom de duggagul ci néegu sëy, waaye dund na ay jafe-jafe yu tar te méttee métti yoo xamante ni ma ne su ko natable. Wax dëgg Yàlla, saa boo xamante ne jël naa décision ni damay delloo Koddu Mbay ak Ndiolé, dafa mel ni dafa am luy wax ak man naan ma soo leen delloo lépp loo liggéeyoon Pape di nga ko yàq, ndax day mel ni zéro, ndax dañuy delluwaat à zéro, dañ leen di delluwaat ca jéng ya, delloowaat leen ci situation yu gën a tar yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Tey nag daanu am waxtaan wu nu séq ak Koddu Mbay ci mbégte gi nga xamante ni am na ko ci ki nga xamante ni mooy soxna Aïcha mu Serigne Fallou, waaye am na mbég ki nga xamante ni mooy Ndiolé tamit am na mbégte ci ki nga xamante ni mooy soxna Aïcha mu Serigne Fallou. Waaye ndax soxna Aïcha mu Serigne Fallou lii rek la jébbal Koddu Mbay ak Ndiolé? Ma ni déedéet, gis ngeen yooyee nga xamante ni moo nekk noonu ci suuf ba tey, moom soxna Aïcha mu Serigne Fallou moo ko jaayante ak Yàlla jox ko ñi nga xamante ni mooy Koddu ak Ndiolé. Nee na dama bëgg tabaski nañu belli, nañu sañse, nañu yëg ni dara dalu leen, ndax li leen dal nattu bi Yàlla képp la.
Te képp kuy sénégalais war nga leen a ñaanal Yàlla teggi leen gaaw nattu bi nga xamante ni moom moo leen dal. Maa ngi ñaan Yàlla na leen ko Yàlla teggil ba kenn ku nekk ci ñoom dem ci ménage am, gérer addunaam, ndax ay ndaw lañ toll ci seen buntu àdduna. Kon nag wax dëgg Yàlla maa ngi kontaan ci képp koo xamante ni mi ngi topp Pape Niang Social, di kontaan ci ki nga xamante ni moo di sama magi bopp ji, di sama yaayu bopp, di ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Ma ni su may wax te samay wax tudduma ko ci, day mel ni cin lu amul xorom. Wax dëgg Yàlla boo ko rosee koo ko tegal mu laaj la kirmasi ndax ñàkk cafka. Kookee mooy suma lépp fépp, suma lu nay fone, soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Maa ngi lay bégee, waaye du ma fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy sama magi bopp, di ki nga xam ne mooy soxna Awa Taal, di sama yaay. Noonee lay jaajëfalee sama magi bopp ji, di suma yaay, di ki nga xamante ni mooy Adja Ñang, di jaajëfal ñi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye damaa am mbégte ak xol bu sedd lool, xale bi nga xamante ni moom moo di bébé Serigne Dame Ndiaye. Wax dëgg Yàlla bonne volonté yi réagir, kenn ku ci nekk def ko doomam, ba kenn ku ci nekk la nga am mu bëri mu néew teg nga ko ci sama loxo. Mu am ay xale yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo créer benn association tuddee ko man amala saalixan fali nafsi. Noonu lañ tuddee seen bopp. Ki nga xamante ni moom moo ko jiitee di ki nga xamante ni mooy soxna Lisa ak kan rakkam ju tedd ji nga xamante ni moom moo di soxna Aïcha. Ñu ànd ak seen góor mu accompagner leen, kookee di kan ki nga xamante ni moom moo di Seydina Ousmane. Ñu nekk ay ndaw, 3 fan ci lañ ma laaj ndigal ngir ñu defal xale bi benn collecte. Ma jox leen ndigal, ñu daal di jaayante ak Yàlla dajale lu tolloog 906 000 francs, indil ma ko jóge Dakar, indil ma ko fii ci Mbour Géej. Wax dëgg Yàlla teg ko ci sama loxo. Xale bi nag mu ngi tane, waaye ba léegi waxaguñ ñu exactement lan moo ko dal, waaye métit yi médecin yi ñu ngi koy soulager douleur yi. Wax dëgg Yàlla am na benn analyse boo xamante ni fële lañ koy defee ca bitim réew, foofee di France. Bu résultat bi dikkee ci la ñuy xam exact xale bi li nga xamante ni moo ko dal. Loolee ak buntu ubbi la woon ci leeral leen tolluwaayu ki nga xamante ni moo di bébé Serigne Dame. Koddu na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm waa.
Da ngaa sañse de.
Man merci.
Gis nga li nga sañse?
Waa, gis naa ko waa.
Ah, Koddu bee li nga de.
Merci.
Sañse bi koo ko tudde?
Sañse bi.
Ah.
Maa ngi ko tuddee sunu waa kër.
Seen waa kër nga tudde sañse bi?
Sunu waa kër laa ko tuddee waaw.
Mais Ahmed Sougou day mer de.
Ahmed Sougou, Ahmed du mer de.
Ah.
Ahmed du mer de.
Nga sañse ngiwal. Ah, teg loo xamante ni nii fi mu toll nii, ah, fan si yëpp a ngi kontaan.
Waaw.
Mais nooy waajalee tabaski gi?
Ba tabaski de maa ngi waaj tabaski bu baax de. Maa ngi waajal tabaski gi de bu baax de.
Ki nga xamante ni mooy soxna Aïcha mu Serigne Fallou, li mu la sañseel nii lan nga koy wax?
Soxna Aïcha mu Serigne Fallou moom moo ko sañseel.
Soxna Aïcha mu Serigne Fallou moom moo la ko sañseel.
Serigne Fallou fu mu dëkkee?
Moom bitim réew la jógee ñëw Dakar, foofee ca Almadi 2, ni lii maa ko xottil Koddu Mbay, ndax damaa bëgg Koddu Mbay sol lu rafet, fàttaliku démb laataa nattub Yàlla bii di la dal. Koddu, li nga sañse lan ngay wax soxna Aïcha mu Serigne Fallou?
Kan man?
Waaw, looy wax soxna Aïcha mu Serigne Fallou?
Soxna Aïcha mu Serigne Fallou.
Waaw.
Soxna Aïcha fu mu dëkk?
Soxna Aïcha ma nga dëkk Almadi 2.
Almadi 2, Almadi daa ci fan?
Almadi 2 ci fan kat mënu ma la ko wax nag ndax mbay kañ mais moo demoon jëli yëre yi.
Doo ko wax fan la, man laaj naa la.
Ah waaw, yëre yi nga xamante ne moom la leen sañseel, loo leen ci wax?
Yëre yi rafet na de.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa kay, merci beaucoup.
Ah, yaa ngi waajal tabaski gi de ay Koddu Mbay.
Kay waaw.
Léegi nag kuy takk yóbbul, kuy takk.
Ki takk yóbbul, ki takk man kenn takkaatu man, ba ma takkee yàgg na de, kenn takkaatu ma de.
Ma ni kuy takk yóbbul, kuy takk nga ceebal.
Nga ceebal nga du ma la ceebal man.
Doo ko ceebal?
Mën na laa ceebal jën demee man la wax loolu. Teggal la mën naa ko toggal.
Waa léegi Koddu, keroog de da nga fee laaj Ndiolé laaj bu am solo, nga toog ba mu yàgg rek nga di ko Ndiolé est-ce que ça va?
Ñaar maa ko laaj ne ko Ndiolé est-ce que ça va?
Lu tax nga laaj ko est-ce que ça va?
Dama ko waa laaj ko ko.
Ah.
Waaw.
Sa digganteeg Ndiolé loo ma ci mën a wax?
Lu ma la ci mën a wax? Sama digganteeg Ndiolé mooy li ma la ci mën a wax mooy ñu ñaar rek ànd nañ ànd bu rafet, ànd bu rafet.
Ndeysaan.
Tamit yàgg na noonu, yàgg na. Dip mu nekk fee ba nëgë ni ñi ànd bi fii yàgg na noonu, mais de dana waar de, Ndiolé de ko ëpp jàmm, dana waar de.
Lan moo ci doy waar?
Dara. Waaw.
Yow lu tax nga toog ba mu yàgg rek nga jékki-jékki ni Ndiolé est-ce que ça va?
Man naa ko laaj ne ko Ndiolé est-ce que ça va? Est-ce que Ndiolé ne ma déedéet, Ndiolé ne ma waaw.
Ndiolé tontu la lan?
Waaw, Ndiolé ma nit laa wax lu nit kay.
Mais en tout cas de sañse nga de.
Man merci beaucoup.
Barki Seydina Mouhamed. Mani ana gars yi boog joxe leen loxo, ana gars yi nga xamante ni célibataire yi, xanaa gisu leen Koddu Mbay? Ku ñëw de ma jaay ma may la ko, ma utal la jëkkër.
Jëkkër fan?
Ci ñi lay seetaan.
Waaw.
Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Codou Mbaye nee na jëkkër la bëgg. Jëkkër nga bëgg? Jëkkër nga bëgg?
Waaw.
Ameth Sougou nag?
Ama Sougou waaw. Waaw.
Bëgg nga Ameth Sougou?
Ama Sougou waaw.
Ah.
Waaw.
C'est sérieux?
Waaw.
Aïcha ñoo ko déggandoo, Codou Mbaye nee na bëgg na jëkkër waaye Ameth Sougou la ci xool. Ah, ki ñu jàkkaar lool ni nag moom mooy Mama Aïcha. Mama Aïcha bu dina ma neex, kon tey dina neex. Mama Aïcha na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm kay.
Mama Aïcha, li ngay jouer ci théâtre yaa ko tey?
Déedéet.
Ah?
Déedéet.
Mama Aïcha, Raja sa lan la?
Raja san suñ mag la.
Sa mag la?
Waaw.
Damaa gis ni Raja théâtre bu mu jouer lu ci ëpp di nga ànd ak moom. Ah, lu tax loolu?
Raja dafa baax moo tax.
Ndeysaan.
Fa dégg waa Sen TV moo tax.
Ah, ndeysaan. Li nga sañse nii lan la Ndiolé?
Lii poète la. Tis bu rafet la.
Ndeysaan.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy soxna Aïcha mu Serigne Fallou mi nga xam ne moo leen ko sañse, lan nga koy wax?
Soxna Aïssa ma koy ñaanal mu gudd fan ànd ak wér. Heure bu xëyee chaque année mu gën kaa def.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Li nga sañse gëj ngaa sañse lu ne mel de.
Non non, waaw, li moom mooy soog a am si man.
Ah.
Boobu ba léegi nag.
Bi nga ko tegee sa xol sedd na?
Moo ko sedd na guyu.
Kon ni sa xol seddee yàlla na xolu soxna Aïssa mu Serigne Fallou sedd.
Waaw, yàlla na solo xolam sedd.
Lan ngay wax ñi nga xam ni ñoo lay seetaan ci wàccaayu tabaski ji?
Maa ngi ñaanal ñëpp sama bépp moroom mel ko nu ma mel.
Comme ni nga mel.
Waaw, kon
Li nga ñaanal sa bopp moom bu ko ñaanal kenn mel ko, ndax yaa ngi nii, ah, toog nii, ah, def sa gerefaas bay mel ni Raja. Yaa ngi dégg faaro sa wala faaro
tey faaru naa.
Lu tax faaro?
Dara.
Ah. Lu tax faaro woo nga ni dara? Lu tax da ngaa manqué ay bagage su jigéen wala?
Déedéet, manqué wu ma ko de, am naa lépp. Waaw.
Ndax kër gi niñ la fi taxawoo rafet na?
Rafet na torop.
Fii ak Mbàkke ban moo gën a neex?
Fii neex na de. Mbuur waaw.
Mbàkke nag?
Mbàkke tamit neex na.
Mbàkke lan nga fa daan liggéey?
Mbàkke dama naan dem nag foofu noonu toog fi ñuy jaayee yére yi.
Fi ñuy jaayee yére yi.
Waaw.
Nga dem fa rek toog.
Waaw.
Après boo toogee looy def?
Ba pare ñibbisi.
Ndiolé, damaa gis nga yor benn roman di ko liir. Roman boobu moom, roman bi lan nga ñu mën a wax ci roman bi?
Ma doon jàngalat.
Loo doon jàng?
Sama bopp laa doon jàngalat.
Sa bopp nga doon jàng. Loo doon jàng ci sa bopp?
Jikko ju rafet la.
Jikko ju rafet nga doon jàng ci sa bopp. Mbaa mujj nga ko gis ci sa bopp?
Waaw, maa ngi par nànk kay.
Yaa ngi dem ndànk-ndànk.
Waaw.
Ndiolé, tey bu la yàlla delloo ak sa sago, tey loo bëgg a doon?
Man. Fecckat laa bëgg a doon.
Fecckat nga bëgg a doon. Kan nga bëgg a roy ci fecckat yi?
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye menn moom nga bëgg a roy ci fecc. Ndax yow Ndiolé mën ngaa fecc?
Mënu ko ma, damay jàngalat.
Da ngay jàng rek.
Waaw.
Ndax ba nga dalee fecc ak léegi daan mës nañ laa teral ci fecc?
Ankay, benn année la woon.
Benn année la woon, nettali ñu ko.
Benn maire Géejawaay.
Waaw.
Muy maam Soda Mama Bousso moo teral ay yére, ay bagages yu bëri jox ma ko, dama am yóbbul.
Lan moo tax mu ne la am, lan nga def ba mu jox la yére yooyu?
Jox ay daal, ay sañse, ay paset yëpp dama am yóbbu tamit, ay bisu yëpp dama am yóbbul.
Lan nga ko defal ba mu yëkkati loolu lépp jox la ko?
Ma fecc si géew.
Da nga doon fecc ci géew?
Waaw, mu fekk ma fa.
Ah, kon am nañ fi artiste bu mag, Ndeye Gueye numéro 2 moom la ñu toogal. Waaye nag Ndeye Gueye la ci am fecc, waaye Mama Aïssa dina ma neex la ci style, waaye mooy Ndiolé Diouf. Ñu ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy Codou Mbaye mi nga xamante ni wax dëgg yàlla lenn rek a des ci lenn rek a ko dese. Wax dëgg yàlla, te su ko amee moom Codou Mbaye, wax dëgg yàlla moom taw feex quoi. Da ngaa bëgg a sëy?
Ku bëgg a sëy? Man sëyuma.
Bëggatoo?
Déedéet, bëggatuma.
Lu tax?
Maa sëyut, maa bëggut a sëy.
Lu tax bëggatoo sëy kon?
Bëggatuma sëy de, papaam ñaar.
Lan moo la metti ci sëy ba tax bëggatoo sëy?
Maa doon sëy ci àll ba gal ñëw fii. Doon sëy, doon sëy kenn ma sëy kenn.
Xool ko demee.
Waaw.
Ndax Codou Mbaye bëgg ngaa tukki?
Man waaw.
Ban réew nga bëgg a dem?
Réew États-Unis.
États-Unis nga bëgg a dem?
Waaw, wala Italie.
États-Unis wala Italie?
Wala Italie, waaw.
Kon nag yéen waa États-Unis yéen a ngi koy dégg, ak yéen waa Italie. Moom Codou Mbaye Italie la bëgg a dem ak États-Unis. Ndiolé, ndax yow bëgg ngaa tukki?
Ankay.
Wàcce sa loxo bi. Ndax bëgg ngaa tukki?
Mun naa tukki kay.
Fan nga bëgg a dem?
Amérique laa bëgg a dem.
Amérique ak fan?
Ak France.
Amérique ak France.
Léegi yow boo demee France fan ngay wàcc?
Man maa wàcc fee Noblin laa wàcc.
Fan?
Noblin.
Nee na bu demee France Nablin lay wàcc. Nablin lay wàcc. Kon yéen waa France, ku mën a gàttandu Njole na nga ko gàttandu Nablin. Ah, yow boo demee Amérique fooy wàcc?
Mu ne Amérique fan?
États-Unis, États-Unis. Boo demee États-Unis fooy wàcc?
Fu may wàcc?
Waaw.
États-Unis aéroport.
Aéroport, waaw Njole. Boo wàccee aéroport après fooy dem?
Fu may dem?
Waaw, ci biir États-Unis.
Ci biir États-Unis duma dem fenn de.
Ci aéroport ba rek ngay taxaw.
Ci aéroport bi laay taxaw.
Ba wàññeeku jot nga ñibbi.
Waaw, ba ñëpp jot ma ñibbi.
Ay waay ndeysaan.
Mbugal ma.
Waa léegi bu dee da ngaa dem Italie nag?
Italie.
Fooy wàcc?
Italie.
Waaw.
Day sori de.
Waaw.
Day sori, Italie sori na de.
Sori na lool.
Waaw, daa sori kay.
Ñaata kilomètre la?
Bari na de.
À peu près ñaata?
Bari na de.
Mais boo demee Italie fan ngay wàcc?
Su ma demee Italie.
Waaw.
Fu may wàcc? Xaw ma ko de moom.
Nooy def boo eggee da ngay laaj?
Damay laajte waaw.
Fan ngay laajte ci Italie?
Mu dëkk ma fii de, fu ma laaj Italie. France wala feneen.
Nee na bu eggee Italie France lay laajte. Kon yéen ñi dëkk biir Italie, ku ci xam quartier bi nga xamante ne moom mooy France ci biir Italie, na ngeen waaj Codou Mbaye mi ngi ñëw foofu. Ñu dellu siwaat ci ki nga xamante ni mooy Ndeye Gueye ci am fecc. Nga ni da ngaa bëgg boo demee France fan ngay wàcc?
Ma wàcc Noblin laay wàcc. Noblin, Noblin.
Nee na bu demee France Nablin lay wàcc. Kon yéen waa Nablin. Waa ñe yow Codou Njole li muy wax nii fu mu ko teg?
Njole fu ko leer.
Nga ni Nablin.
Fu ko teg waaw.
Kon yow xam nga Nablin?
Waaw.
Da ngeen faa mës a daje xanaa?
Man la mooy fan?
Ah, yow néewoo xam nga.
Xam naa man dem kay.
Nablin ca Italie, France.
Waaw, xam naa ko.
Nablin chef de quartier ba nu mu tudd?
Chef de quartier ba?
Ba nekk Nablin.
Xaw ma ko nekk Nablin dama xaw ma ko de.
Ah, Njole Nablin kan nga fa xam?
Xaw ma fa kay, dama fay dem rek.
Xamoo fa dara, da ngay dégg rek ñu naan France am na Nablin. Léegi ginnaaw France nee nga Amérique, boo demee Amérique fan ngay wàcc?
Espagne laa bëgg a wàcc.
Moom nee na bu demee Amérique Espagne lay wàcc. Wax dëgg yàlla tey nag damaa bëgg émission bi neex ala dawme, ndax Codou Mbaye daa mel ni am na ñu àndal ci émission bi. Kan ak kan nga àndal ñu accompagner la ci émission bi tey? Bi ngay ñëw ci émission bi kan ak kan nga àndal?
Mu ne émission ban bii?
Bii waaw.
Émission ban bii?
Waaw.
Kenn ànduma ak kenn.
Àndoo kenn. Gars yi ngay waxal te ñu nekk ci booru miir yi nag.
Gaay yi?
Amoo ñoo àndal.
Ay gaay yi di ànduma ak gaay yi de.
Kan ngay waxal fi mu toll nii?
Waxuma ak kenn de.
Man mi nga jàkkaar lool du ma kenn.
Waaw.
Ah, Codou Mbaye wax dëgg yàlla dafa am loo xamante ni damaa bëgg nga defal ñu ko muy surprise, ndax Codou dégg naa yow woykat nga woon.
Waykat?
Waaw.
Duma waykat de.
Dégg naa taasukat nga woon.
Duma taasukat it, duma waykat, duma taasukat, duma léebukat.
Ah, dégg naa jàngkatu alxuraan nga woon.
Waaw, am jàngkat laa de moom, jàng.
Jàng nga. Waa bi ngay jàng alxuraan foo yam?
Fi ma yem?
Waaw.
Sori woon naa de.
Sori woon nga lool.
Waaw, maa ngi woon xat samiya, maa ngi woon xat samiya.
Xat samiya nga tolloon. Xat samiya, waa xat samiya, waa jàngal ñu ci tuuti.
Xat samiya laa xawlati tu jàddilu ko dafa sedd, xat samiya dafa sedd.
Daa seer. Ñaata nga koy jaaye?
Dafa sori, dama koy jaaye. Bari na, dafa sori.
Daa sori. Waa léegi jàngal ñu xat samiya ne nga kay foofu nga yam.
Waaw.
Jàngal ñu ci même bu dee ñaari biir sax.
Ñaari bayit ci la?
Ci xat samiya.
Xat samiya.
Waaw.
Xat samiya laa xawlati jàddilu ko.
Xat samiya laahu fa nga ci yam.
Waaw, fa laa ci yam.
Jàngal ñu xul waa laaw.
Xul waa laaw mënuma ko.
Mënoo xul waa laaw te dem ba xat samiya. Xanaa da ngaa jógee ci kaw jëm ci suuf. Ah. Waa léegi jàngal ñu alam tara, alam tara kayfa, alam tara.
Alam tara kayfa xaraka wasaf fi alam jàll kay dam fi tëdd wasala xale ba tere ba xam ñu jàll fi réew sa jàllam kas mak lañ.
Xanaa cassette bi da nga ko accéléré.
Ab cassette la.
Doo ko wax wax bu dal boo xamante ni da nga naan alam tara kayfa.
Waxaa rabu ko mënuma ko de.
Ah, xanaa tarewu fi
Doo ko wax bu dal de, déedéet, raba raba ci laa man.
Ah, répété répété.
Rab rab ji nga ko mënee.
May tekkeeram.
Man dama sori de.
Waaw.
Xam nga fan laa yem ci Alxuraan?
Waaw.
Taa un.
Alifun baa on taa on saa on jiim on haa on dal saa on raay saa
Yow jàng nga Alxuraan?
Alfon daa un laa xamlat.
Yow ndax jàng nga Alxuraan? Fan nga yem bi ngay jàng Alxuraan?
Bismillahi rahmaani rahim yi laa yem.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, aca eggale ko.
Allahu ahad, allahu samad, lam yalid wala yukkum.
Walam yakun.
Waaw, wala kum la woon uhu an ahad.
Waaw. Uhu an ahad. Yow ku la doon jàngal?
Paa bi nekkoon sunu koñ.
Xamul dara.
Nga bàyyi bi yàgg.
Walam yakun uhu an ahad. Xanaa bi mu la koy jàngal daa soj.
Waaw, daa sa joon.
Waa kay, gis ngeen ko, ñu ngi bég bu baax a baax ci tey nag. Émission bi dafa yaatu ndax kii ñu ci dalal muy Codou Mbaye, daa mel ni du moom rek moo ñëw ci émission bi, te li may wax xam naa ni war ngeen cee xam dara.
Papa bi ña wax yow, papa bi ña wax yow.
Non, micro trottoir laay def. Yow da ngay ŋaang rek wax bi di génn.
Ñu koy nu.
Da ngay ŋaang rek wax bi di génn.
Waaw, mën naa ko de. Waaw, mën naa ko de. Lan la?
Aca.
Lu may wax, lu may laay wax, lan laay wax?
Da ngay way.
Lu may way?
Da ngay way. Ami yaa ngi dem sa dem ne xoma.
Subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saar.